Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey nag jóge nañ ci fi nga xam ne moo di Touba, ñëw fii nga xam ne moo di ci àll bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ker gi, ñun ñu nekk ci naaj wi, ñëw fii nag di leen wan Sénégal, lan mooy Sénégal, Sénégal yi démb, Sénégal yi mag ña nga xam ne ñoo nekkoon ci àll bi di liggéey. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci naaj wi ñoo fi bàyyi ñi ci ker gi. Ñi ngi fii ci Ranch Doli, ci fi nga xam ne moo nekk ci région de Louga, waaye nekk fi nga xam ne nag ñi ngi jëm ci tool yi nga xam ne mooy di teeli Serigne Bass Abdou Khadre. Waaye lii ngeen di seen mooy Ranch Doli, nga xam ne fi la ñuy sàmmee, fi la ñuy indee koom mi. Ñi nekk ci biir taax yi te tey seen taax yi neex, nanu xam ne li ko waral mooy fii ci Ranch Doli, fi la ñuy sàmmee, fi la ñuy bayee, fi la ñuy defee lépp. Président Macky Sall moo miire lii. Kon la woykat ba doon wax, ñi nga xam ne ñoo jàmbaar yaa nga ca waar wa, waar waa ngi nii. Ñu xam ne nag lii mooy développement Sénégal, lii mooy tax Sénégal mën a àgg ca kanam, lii mooy tax Sénégal benn dëkk du ko ñee, lii mooy tax Sénégal lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci réew mi, fii lañ koy amee ci Sénégal. Fii mooy ci àll bi, mooy développement bi nga xam ne moom la ñu réew yëpp ñeewee. Li tax ñu ñeenu mooy suuf sunu am, am naaj, am jant, am lépp. Waaye jàmbaar yi ñoo nekk ci àll bi di liggéey, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ker gi, nanu xam ne lépp lu leen fa mën a fekk fii la jóge. Lépp loo xamante ni moo génne sunum réew di dem ci beneen réew, fii lañu koy amee. Moo tax tey ñu bëgg leen a xamale lan mooy àll bi. Jàmbaar yi daasaat ëlleer yi, daggiwaat jala yi, ñëw ci àll bi, ñëw ñu liggéey ngir Sénégal jëm ca kanam. Mbokk yi, topp leen nu, dara du leen ump. Ña nga jëm ca Isnul Abraar, fa nga xam ne moo di tooli Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké. Ñu ngeen topp nu, ñu ànd ak Tanim TV dem wan leen la fa xew, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu jógee Touba, tey jii ci alxames ji, ñëwoon fii nga xam ne moo di daaray Cheikh Mouhamadoul Bassir, daara ji nga xam ne daf ko tuddee Hisnul Abraar, muy daara joo xamante ni daara la joo xamante ni daf koo sanc ngir di ci liggéey ak di ci jàngale ak di ci yar. Ni nga xam ne ni la ko mag ñi defe woon, ay waajuram wala ay maamam defe woon ko, ay waajuram defe woon ko, ni la ko ñëw defe fii. Def ko nag ci anam boo xamante ni bu kiimaane la, anam la boo xamante ni lépp loo xamante ni dañ ko fi doomu soxna da koy aajowoo ci xam-xam, ci tarbiyewu, ci jàng, ci liggéey, lépp dunde saw ñaq. Te ku nekk Sëñ Tuubaa da leen waxoon, digaloon ne leen sanc leen, ndax bu ngeen sancut danañ leen sancal, te buñ leen sancalee sañal leen, te yàlla na fekk mu doon ku la war a sañal. Kon àll yëpp Bu nu xoolee développement bi am ci yoonu l'islam wala bi am ci Sénégal, li ci ëpp loxoy mu yoonu murid yaa ngi ci. Lu ko waral mooy Sëñ Tuubaa moo leen ko digaloon ba muy tabax jumaay Njaareem, la leen waxoon ne leen ku nekk na joxe 28. Jamono yooyu mu jafe lool, mu ne leen li tax ma leen koy laaj, damaa bëgg ëllëg lu ngeen bëgg a def ngeen tàllal ngeen def ko, ndax dama bëgg yoonu murid kat su fekkoon am na mbañ mooy tàllal loxo ku dul Yàlla, sa loxo boroom mooy mbañam. Moo tax nag mu ànd moom mii bi mu xamee ne nag li nga xam ne mooy teraangay àdduna li ko mën a joxe mooy liggéey, li nga xam ne ëllëg yomal xiyaam ku ko soxla mooy àjjana, mooy jaamu Yàlla. Moo tax yéen a ngi gis jàkka ji nii, yéen a ngi gis àll bi nii, yéen a ngi gis tamit xale yi nekk ci daara ji, yéen a ngi gis tamit li nga xam ne lépp loo xamante ni doomi soxna da koy melawoo wala da koy aajowoo, moom mi ngi ko xam ngeen ne daara ji da ngeen tudd daaray Mouré, ku tudd daara ji nga tudd daaray Mouré, di nga tudd jeneen daara, da nga tudd ay daara yu bari yoo xam ne sanc na ko te dara waralu ko lu dul liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Abdul Xaadir Mbakke, yal na ko Yàlla nangu te lépp lu mu fi def yal na sakkan, yal na sikki, yal na am barke, yal na ko fi Yàlla defal kaaraange, mu am ko ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan Yàlla wàcce nawet bii di ñëw, yal na ko Yàlla def nawetub jàmm te lépp lu mu fi bay ñu muurloo ko mu delluwaat ci mboolem jullit yi, mboolem sénégalais yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.